Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Yow yaa am entraînement, yow mi yëkkati weñu kese ak biceps si 20 kilos.
Ya.
Mais lu tax?
Foo ko teg?
Noo ko xamee?
Balla Gaye, kii li ko gis mu koy yëkkati nga
Baal ba la fee ba mu ñam ko.
Ah, yëkkati micro bi.
Yëkkatiwul dara.
Ñu waxoon loolu ñëpp, bi ñu dajee xale bi dafa métti ci ñoom.
Jëf.
Bàyyi ba la fee.
Man damay wax di jëf.
Ku dul jëf.
Xaw ma ko de, mais man damay wax di jëf.
Yow lay jëf? Yow nga taxaw fi taxawaay Zaki Sa nga naan ma jëf.
Damay wax di jëf.
Nga taxaw fi taxawaay Endo nga naan ma Waaye ma yow.
Man taxaw di arrière di wax. Ma new ma ci yooyu.
Kan mooy arrière?
Bu ma nee la lii la, lii la.
Eh.
Est-ce que dégg nga ma?
Xoolal kii nga
Ma nee la lii la, lii la.
Waxoo fi dara nag ba léegi, waxoo fi dara.
Man du maa nee la góor.
Góor, xam naa man maa lay arrière.
Ay boo xalaatee sama yaay dama bàyyi bu arbitre sifflé nga arrière.
Arrière. Yow instant yii yow sa plan ngay teg. Dama la ne di nga teg loo musul teg.
Soxla ma plan. Man li ma liggéey ay arbitre sifflé ma ñëw wan la ko.
Eh, bii du boobu.
Boo taxawee ma duma la, boo arrière ma jàpp daan.
Bii du pièce bi. Bii du pièce bi. Dama leen ñoo signé la fin, dañuy confirmé. Dama bëgg bay wax nga may xool. Muy xuli sa bët yi. Man loolu laa bëgg. Dañuy wax di tapé tapé. Góor bu dëgër ngay waxal, li jëntiwuma la. Na leer. Góor bu dëgër ngay wax ak yow. Naan ma nii. Da ngaa daw sama yaram. Dawuloo sama yaram.
Mais Siteu, Balla Gaye nee na entraîné woo ak li nga liggéey nii ci kanamu Sénégal yëpp, lan nga ko nar a wax?
Entraîné wu ma, taxaw si kanamam nii tiim ko.
Nga ko entraînement bi nga
Ne ko faalewu ma la. Góor bu dëgër may wax ak yow. Nga naan ay entraîné ma.
Balla Gaye Siteu nee na faale li mu am rek moom lay wane ci lu mel.
Dawul yaram bi waay ma leneen.
Nga signature day méngóog jëf.
Laa jaay aksi bi.
Signature.
Waaw.
Day méngóog jëf.
Waaw, déglu leen, déglu leen.
Maa bëgg.
Waaw.
Signature day méngóog jëf.
Su ma déggee mooy Siteu li muy signature du ko jëmee ci làmb ja.
Waaw.
Du la fee la.
Waaw.
Dañu ubbi suñ bët rek, loo bañ mu ñëw bu ko jàppal bis.
Siteu, ñi ma ngeen teg seen gaa yéen ñaar ku arrière.
Ay doomu
Ku arrière.
Man ñeme naa ko teg.
Sa xaalis ñeme nga.
Demul booye ko yow lan nga xanaa yow paa nga. Dégg ma.
Jëndal poosé bi.
Poosé bi loolu Yàlla moo koy nattu doomu aadama, moo jaar war a jaar jaar. Waaye yow dindi sa biir bi. Ma ne nga dindi sa biir bi. Dindi ko. Boo dindee sa biir bi rek ma dindi sama jaar bi. Dindi ko. Waaye dindi sa biir bi yow. Dindi bii. Waaye yow looy di jëndi sama jaar.
Xam nga ni.
Alors Siteu, yaakaar naa ne Balla Gaye bi nga jàkkaarloo moom ak sa préparation, dafa mel ni li nga bëggoon gis ko. Ma ne Siteu bi nga jàkkaarloo Balla Gaye nga nan ko ci sa bopp, dafa ci entraînement bi mu nekk, préparation bi, recette de Paris.
Man gisuma entraînement, man sama bos laa gis, sama bos laa wóolu. Ci laa taxaw nii ba mu dëgër kët te nit du ma si jëlee. Yow yaa ma entraînement, yow mi yëkkati weñu kese ak biceps si 20 kilos.
Ya.
Balla Gaye, fan nga teg Siteu entraîné wul?
Mais lu tax?
Foo ko teg?
Noo ko xamee?
Balla Gaye, kii li ko gis mu koy yëkkati nga
Baal ba la fee ba mu ñam ko.
Ah, yëkkati micro bi.
Yëkkatiwul dara.
Ñu waxoon loolu ñëpp, bi ñu dajee xale bi dafa métti ci ñoom.
Jëf.
Bàyyi ba la fee.
Balla Gaye nee na
Man damay wax di jëf.
Ku dul jëf.
Xaw ma ko de, mais man damay wax di jëf.
Yow lay jëf? Yow nga taxaw fi taxawaay Zaki Sa nga naan ma jëf.
Damay wax di jëf.
Nga taxaw fi taxawaay Endo nga naan ma Waaye ma yow.
Man taxaw di arrière di wax. Ma new ma ci yooyu.
Kan mooy arrière?
Bu ma nee la lii la, lii la.
Eh.
Est-ce que dégg nga ma?
Xoolal kii nga
Ma nee la lii la, lii la.
Waxoo fi dara nag ba léegi, waxoo fi dara.
Man du maa nee la góor.
Góor, xam naa man maa lay arrière.
Ay boo xalaatee sama yaay dama bàyyi bu arbitre sifflé nga arrière.
Arrière. Yow instant yii yow sa plan ngay teg. Dama la ne di nga teg loo musul teg.
Soxla ma plan. Man li ma liggéey ay arbitre sifflé ma ñëw wan la ko.
Eh, bii du boobu.
Boo taxawee ma duma la, boo arrière ma jàpp daan.
Bii du pièce bi. Bii du pièce bi. Dama leen ñoo signé la fin, dañuy confirmé. Dama bëgg bay wax nga may xool. Muy xuli sa bët yi. Man loolu laa bëgg. Dañuy wax di tapé tapé. Góor bu dëgër ngay waxal, li jëntiwuma la. Na leer. Góor bu dëgër may wax ak yow. Naan ma nii. Da ngaa daw sama yaram. Dawuloo sama yaram.
Mais Siteu, Balla Gaye nee na entraîné woo ak li nga liggéey nii ci kanamu Sénégal yëpp, lan nga ko nar a wax?
Entraîné wu ma, taxaw si kanamam nii tiim ko.
Nga ko entraînement bi nga
Ne ko faalewu ma la. Góor bu dëgër may wax ak yow. Nga naan ay entraîné ma.
Balla Gaye Siteu nee na faale li mu am rek moom lay wane ci lu mel.
Dawul yaram bi waay ma leneen.
Nga signature day méngóog jëf.
Laa jaay aksi bi.
Signature.
Waaw.
Day méngóog jëf.
Waaw, déglu leen, déglu leen.
Maa bëgg.
Waaw.
Signature day méngóog jëf.
Su ma déggee mooy Siteu li muy signature du ko jëmee ci làmb ja.
Waaw. Du la fay la. Waaw. Dañu ubbi suñu bët rek, loo bañ mu ñëw ko jàmbur bi.
Siteu ñeme ngeen teg seen gaa yéen ñaar ku arrière. Ku arrière.
Man ñeme naa ko teg.
Xaalis ñeme.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.